Suñ mënee wax kan mooy Azoura, nan lañ ko mën a, lan lañ ko définir, kan mooy Azoura si ñu ko xamul?
Su ñu ma xamul. Man ñu ma xam bëriwul te.
Buñ la bëggee xam Nan la ñu wax ne Azoura mooy kan, jaar-jaaram?
Man sama yaay rek moom. Azoura.
Ci tënk rek tey, Azoura mi nga xam ne nii, waxuñu nag Azoura bi, mais Azoura boo xam ne nii moom la ñu xam exactement ci jamono ji, ñëpp xam ko ci réseaux sociaux yi léegi.
Ok. Maa ngi tudd Assane Gueye, juddoo Kaolack, màggee Nioro, grandi à Dakar, Patte d'Oie Builders. Jaar naa armée, jaar naa police, xam naa lu bari. Aussi tamit je suis commerçant là, mais du commerçant yoo xam ne da ngay du ma du jaay ay jaay yu ndaw. Damay business samay business su bopp, kenn xamulu ma dara, may jaay samay oto bopp. Yàgg naa see yëngu depuis 2009. Di nuyu sama famille bi nekk France, di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam ñëpp. Nekk tamit baykat, di bay ne ci tool yi, yëngu ci tool yi. Xam nga sénégalais yi, damay wax benn, dama leen di wax, dañuy fal di wax naan non, diw na liggéey, diw na dem liggéey. Ji nga sëñ bi, chaque jour dama koy wax, dama ne bu cër doon maye ba doon ñëpp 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 gedd seen bos. Man damaa fekk man sama famille di liggéey, damaa fekk man ñu tàggatal ma ci liggéey. Man bi may nekk xale, man sama fit gi nii woon na suñu Tuubaa, dama ko ragal, dama ragal suma fit bi. Xam nga li may wax rek, nit du toog di wax ci boppam quoi. Mais ñun man fi ma jot a jaar, man dama dund lu méttee métti, dama tumuranke si lu bari. Ma wax la, dama tumuranke si lu bari. Dew ma États-Unis, dew ma France, mais dama tumuranke. Waaw, pays Afrique yi li ma fi demul bariwul de.
Mais ñi nga xam ne dañuy wax ne ñu ci bari neen Azoura lan mooy liggéeyam? Azoura du liggéeykat, lan lay yëngu?
Loolu ñoom seen yoon newut ci. Azoura du liggéey ak dina liggéey ak ñoom seen yoon nekkut ci, ndax concerné wul leen. Loolu man la concerné man. Azoura dana liggéey concerné wul suma papa mu jur, suma yaay mu jur, ndax suma papa, suma yaay yar nañ ma yar goo xam ne lépp lu leen may si xaalis, xam nañ Assane sàccut ko, xam nañ fennut ko, xam nañ cagatuwut ko, xam nañ demul ñaani ko. Dégg nga ma, dégguloo ma?
Azou, waaw, dégg naa la, mais.
Assane na dem liggéey, Babacar na dem liggéey, Munaas na dem liggéey, seen yoon nekkut ci. Loolu seen yëfi bopp, ndax ñoom seen papa ak seen yaay yi togg ñu ne leen dem leen ngeen jox yaay Assane ñu lekk, wala ñu jox leen bàyyi Assane ñu lekk. Ndax ñoom kàddu yi ñuy yëkkati, ker kàddu yooyu ker moo ko déggee si ki nga xam ne maanaam moom laa bëgg, muy Ousmane Sonko, bu keroog waa danaa xar si juróom-ñaari yoon na ko bàyyi naa la. Ndax dégg nga moom?
Dégg naa la, mais Azoura.
Man à l'âge de 16 ans laa commencé fay ko xaalisu état. 16 ans laa fayee ko xaalisu état, xëy 16 ans.
16 ans nga commencé fayee ko xaalisu état.
Bari la.
Kon lan nga doon liggéey bay fayee ko xaalisu état?
Bi may dem armée, am sama 18 ans matut.
Armée.
Booy dem armée, bu armée bu weer bu dee, kan moo lay fay? Du état moo lay fay. Bi may fay ko ban man sa man génération bi ma juddandool, maa ñu ko fay ko xaalisu Sénégal, dem ci état ni liggéey ñu fay ma, maa ko njëkk a def. Sama génération, ñi ma màggandoo, ñi ma juddandoo, ñi ma fowandoo ak ñi ma màggandoo ak ñi bokk ak man même mois de juddu, maa leen njëkk a fay ko xaalisu Sénégal, di liggéeyal armée sénégalais, di yóbbu drapeau bi, di ko monter, di ko wàccee, di taxaw garde cercle des officiers fii. Ma xanaa ma wax la, ma la suma fit bi déggal ma, dama ragal suma fit bi. Man Sénégal njaay nañ toog sama morom yëpp ñu mun a ñu ne ma diw moo la bu fit. Je défie quiconque nag. Man dama ragal suma fit bi. Des fois nit di nga am fit, am dëgg, ñu ne diw xam na fit, xam na dëgg, waaye bu ko jëfee.
Azoura, jàppoo ne yow da ngaa arrogant?
Je ne suis pas arrogant. Moi, je suis comme ça de nature. Moi, je suis formateur. On m'a formé comme ça, je suis militaire. On m'a formé comme ça. Dëggal, jubal, leeral, comme ni ko waxee alxuraan wa isbul àq. Sëñ Fallou nee na ñetti xam-xam moo am si àdduna: bi ngay jàng, bi nga wër pour am ko, ak biñ la sol. Xam-xam dañ koy sol nit. Man jàng naa, wër naa Sénégal, def naa 10 fois tour du Sénégal.
Def naa neuf pays ci Afrique. Tumuranke naa, fanaan naa si oto, fanaan naa, fanaan naa laa la wax de, déglu mu baax ma wax la. Fanaan naa si armeer. Man mooy boo duggee si armeer, xam nga armeer boo duggee am na bâtiment yoo xam ne dañ koy def pour maanaam gan yi fu ñuy toog, pour bu ñu jullee néew, pour ñuy toog fu ñuy jàppee. Man fanaan naa si armeer 2 semaines. Loolu yëpp bëggoon may à l'aise ma famille, parce que maa yoroon ñu ma doon wër. Bu ñu ne Assane mu ngi sud, fekk maa ngi nord. Bu ma déggee ne ñu ngi may wër nord, ma delluwaat sud wala ma dellu ouest. Loolu yëpp maa ngi doon mettre à l'aise ma famille, mais maa ngi doon bëgg a mettre à l'aise Ousmane Sonko, ndax mënu ma doon daw dem kër Sonko, ndax dama mën a yokk problème, ndax nit mënu am problème nga koy teg problème. Mais pour ma écarter problème Ousmane Sonko bi, il faut que ma mettre à l'aise, parce que man on m'a formé comme ça, dama doon camouflé wu.
Azoura, tey jàppoon na yow say wax dafa dëgg trop. Wala?
Je suis comme ça. Yàlla nee na nit boo nekkul seytaane, nekkuloo rambaaj, nekkuloo naafeq, nekkuloo fenkat, la ngay wax na nga ko wax mu leer. Alxuraan dafa am lu ci dëng. Mas nga dégg nit di jàng alxuraan ne ko ne ah, Yàlla nee na ah, nañ xoolee ni nañ alxuraan dafa jub de. Waxuma man damaa jub comme alxuraan, waaye dama ni lépp lu may wax, que mu neex la, que mu plaire la, wax neexut, waaye booy wax na nga wax la nga xam ne maanaam tey jii nii ña koy dégg, ñi am xam-xam wala ñi am dégg-dégg dinañ ko dégg. Yow ma jox la ñaari misaal ci àdduna. Yow bu la sa xarit bàyyee, sa famille bàyyi la, yow tey jii nii bu ñu la demal demal sa xarit wala demal sa famille, si ñaar ñooñu, si kan ngay dem tànn yow?
Sama famille.
Sa famille. Man je suis comme ça nature. Man bu ma ñëpp bàyyee, sama famille laay dellu. Tey bu mu Ousmane Sonko bawoon, sama famille laay dellu. Lépp lu ma am sama famille la. Ma wax la ñaari mbir yoo xamul ci man. Man damaa toog ñu génne ma sama kër ndax président Ousmane Sonko, sama taawu gàlle. Damay wax de mu leer rek. Ñu ne ma noo génnal nangam nangam, mënoo ne ci kër gi parce que lan da ngay fi ne di def ay live di akaate di kii di nangam nangam, wóorul. Ma ne ok, live goes on, parce que man xamoon naa lu bari quoi, parce que sama gàlle dafa ne si kaw tali bi, Patte d'Oie Builders, mënu moon a jël risque boobu noonu. Ma xam sama magu papa ne kii bañul ma, peut-être kii lu wax dëgg la, mais dañ ma génne suma kër parce que bëgg naa mettre sama famille à l'aise, bëgg leen a protéger à l'aise, moo tax ma génn. Bi ma génnee fi ma njëkk a jël loué ko, bi ma demee sama kër xarit laa la wax de, buy ma fii déglu ma bu baax.
Maa ngi déglu bu baax, maa ngi déglu ma.
Sama meilleur ami, bi ma demee yaayam dafa ma génne kër gi. Wóor na am bër tëdd suma yaay bi mu jur. Bi ma demee dañ maa génne kër gi. Bi ma nelawee ba 7 heures du matin jot, sama xarit bi xëy dem di liggéey, yaayam si boobu moom fekk fi may tëdd muy wax, mu ne noo wóor ak kii nga xam ne maanaam dafay nekk di attaquer Macky Sall chaque jour, kii daal bu mu fi fanaanati. Man suma meilleur ami bi laa la wax, depuis ba âge bi ma ànd ak moom dama ko ba, damaa dogu si Rasul laay ne bàyyi naa ko. Man ab lakkat la, man lébu la, man lébu laa, sama maam lakkat la, saraxul leen nu dana bari noo rax. Man ay làq-làq ak ay noo Assane nangam ak nangam, man ku ma bëgg ku ma bañ laa yemale. Waaye dama ne la, man bu mu Ousmane Sonko ba woon tey, ma dellu suma famille, dellu samay activité, parce que ñàkkuma activité, ñàkkuma lu ma def. Avant Ousmane Sonko di ma xam, maa ngi dem nekk samay activité, di job, di liggéey. Bi may dem armée, xaw ma Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko dañ ma jàpp loxo, présenté ma ko, muy bàjjen Maimouna Dièye. Maimouna Dièye sama bàjjen la, suñu kër la yaroo. Sama maam Pa Moussa Gueye moom moo nekkoon maire Patte d'Oie, moom moo présenté président Sonko, ne ma kaay ñu dem nga dimbale ko, nga jàppale ko, am na loo ko mën a apporter. Ma ne ko man du ma politicien. Mënu ma si Assane, sa maam politicien la, xam nga bu baax politique, yaa nga ànd ak sa maam, nañ dem nga dimbale ko, nga dañ dem. Après ma ne anyway laa am problème, après damay continuer quoi, parce que man j'étais apolitique, parce que armée loolu lay jàngal sa bopp bi, mënoo nekk soldat di politique. Man loolu laa jàpp naa.
Mais yaa ngi tudd Ousmane, yaa ngi tudd Ousmane Sonko. Dinaa ñëw ci moom, mais dafa am lenn loo xam ne nii il faut que ma laaj la ko.
Mooy lan?
Bi nga duggee kaso ba léegi ba génn, Azoura avant muy dugg kaso ak Azoura léegi nii, est-ce que benn même Azoura bi la?
Man benn Azoura la, changé wu ma. Man lu lépp lu ma def, man la, man maa ko def suma intime conviction, maa ko def suma bopp. Kenn cheikh lu ma ñaar dërëm. Lépp lu ma def, dégg naa Azoura dafa dof, dégg naa Azoura kii dafa nangam, dof laa. Bu fekkee dof laa, nañ ma jox seen yaay, ndax xam ne man damaa dofam doful ma. Ah déedéet, sëñ bi, noonu dañuy waxtaan dëgg su ful rek. Xam nga alxuraan lépp da ko bind.
Man naa la, man alxuraan laa lay wax. Dama la alxuraan lépp da ko bind. Yàlla bon la njëkk bind kër ka baax. Bi mu ne Adama ak Awa bu leen laal garab gii, ndax garab gi ñoo juddu Adama ak Awa, waaw wala déet? Damaa bëgg nga pose, ma pose la question bi. Ndax yow garab gi moo juddu Adama ak Awa, wala Awa ak Adama ñoo juddu garab gi? Bu fekkoon Adama moo juddu, bu fekkoon Adama ak Awa ñoo juddoon garab gi, kon kay Yàlla du leen wax ne yéen bu leen laal garab gi. Ñoom dañuy xam ne garab gi baaxut, mais garab gi moo leen jiitu foofu noonu, moo tax Yàlla leen bu leen laal. Waaw, ñu dëgër bopp moo tax doomu aadama ñu dëgër boppam. Man xamoo boo ma bañee doo gudd fan. Man yow moom boo ma bañoon tey, wóor na alquraanu karim, li def sa dund gi doo xam jàmm. Dama lay wax de, ati jox la ko rek. Man ku ma bañ, kuy wax si man lu ñaaw, doo gudd fan. Barki alxuraan, wóor na Sëñ Fallu Mbàkke.
Kon jàpp nga ne kon Sénégal yu bari Sénégal yu bari duñ gudd fan.
Déggoo li ma la wax, man maay xam des fois ma baax ma baale, man mën na maa baale. Ousmane Sonko taxaw ne man baale naa, may ay rawaanam ñoo baale wut. Loolu dafay xam bi mu taxawee Grand Théâtre ne man képp ku ma saaga ndey baal naa ko, mais Ousmane Sonko ak lu mu ne baal na nit, baal na nit, ay rawaanam ñoo baale wut. Boo xoolee ñi doon tooñ Ousmane Sonko ñëpp, wax naa leen ko sama live njëkk yi, man leen képp ko doon wax Ousmane Sonko ñaaw doo gudd fan. Seetloo bi Ousmane Sonko toog ba léegi, ñan ak ñan ñoo doon wax lu ñaaw Ousmane Sonko, ana ñu faatuwuñu.
Yow jàpp nga ne loolu moo tax ñooñu di faatu.
Sëñ bi def def ji day am de ati i ña paka ulu am ñàkkaba foog mu dal la woon li naan xiif bi da lay topp, da lay topp de. Am ñoo xam ne duñ dee rek, mais day topp seen famille. Mais boo dee day topp say famille, def def ji day topp sa famille. Mooy waral nga gis ñu ne famille bi tas na, ba papa ji dafa dee, yaay ji dee, seen kër gi tas na, jaay nañ kër gi, famille bi tasaaroo nañ. Loolu mooy def def xam na.
Azoura, est-ce que jàppoo ne yow tu es conscient que tu es en train de gêner gravement le premier ministre et ci attaque yi ngay attaqué Diomaye?
Da nga maa attaqué Diomaye, génneel ma fu ma attaqué Diomaye, génneel ma vidéo fu ma attaqué Diomaye, génneel ma ko.
Ah oh, Diomaye de moom wax dëgg Yàlla loolu bu fekkee.
Son excellence, waaw, dama non, dama lay laaj, génneel ma fan la attaqué son excellence. Dama bëgg nga génn ma vidéo bi fu may taxaw naan ko maa ngi koy attaqué. Xam nga il faut ñu def la part des différences. May ma tuuti, may ma. Ji nga man lu ma maytoon Macky Sall du ma ko may Diomaye son excellence. Xanaa xamuloo ma yow. Diomaye maa gën nekk un politicien 10 000 yoon. Wër na alquran karim. Man su nee politique, sama maam politicien bu mag la. Déggoo ma xanaa? Dama laajte Pa Moussa Gueye kan mooy Pa Moussa Gueye, wa nga laajte kan mooy Adja Fatou Camara. Man dama laa jox man ay référence, dama la nga gëstu loolu. Nga laaj kan mooy waajur, nga laaj kan mooy suma waajur. Man ñun suñu kër ay politiciens la ñu. Boobu xamuñu kenn.
Jàppoo ne yaa ngi gêné Ousmane Sonko ci li ngay Attaqué Diomaye.
Jënewu ma. Dama wax ma ne Diomaye moo son excellence moo taxaw ne ku nekk nañ ko bàyyi ma wax intime conviction am. Dama wax sama intime conviction, noonu laa ko mën a waxee, noonu laa koy waxee.
Intime conviction ba saaga ko.
Saaga faale ma ndey Diomaye mooy saaga. Nañ waxtaan ci fulla, ci fayda rek, ci alquraanu karim. Ah, ñu waxtaan rek ci fulla. Sëñ bi, nañ bàyyi caaxaan gi. Yéen a ngi caaxaan de. Man su ma demee ëllëg àjjana, xooluma la de, sama àjjana laay dund. Donc je vis ma vie. Son excellence, il vit sa vie. Vie bi muy dund ak man vie bi muy dund benn. Li may recevoir ci ay nit yu may wax seen problème, dëkk bu ma dem, man j'ai fait, man damay def tour du Sénégal ba léegi dama koy def. Fan yii fu ma jógee, duggee ma Ziguinchor, dem Cap, jóge Cap dem Kolda, jóge Kolda dem Sédhiou. Loolu da nga ko xeeb yow. Da nga xam ñaata nit laay dajal foofu ñu may wax ay problème, seen problème, seen àdduna, seen vie. Ah.
Yow ministre nga wala pour def loolu?
Du ma ministre, waaye ña may àndal dafa am ñu may àndal. Bu ñu demee, ña may àndal ñoo may xoolal: Assane dañoo am problème, Assane lii ak lii ak lii, lii ak lii ak lii ak lii. Yow bu ma nekkoon ministre nga fa dina am bureau wala amato. Yow kon xamuloo ma. Kon bu ma nekkoon ministre du ma fi am sax ay bureau. Ma Bouba Diagne maa koy raw. Sama oto mooy sama bureau lay doon. Lépp lu may signé, sama oto laa koy signé.
Ousmane Sonko da nga koy topp ci ay déplacement am, waaw la déet?
Waaw.
Est-ce que yaakaar, waaw, ok, est-ce que yaakaaroo ne jamono ji risque nga Ousmane Sonko gars yi tege la à côté parce que ni ngay doxalee?
Kooku moo xam, kooku intime conviction am la.
Kan moo xam?
Moom bu ko defee moom. Xam nga da nga ne gars yi ba léegi waxu ko président Ousmane Sonko def ko de.
Waaw, déet, mooy ñi Ousmane
Ousmane Sonko maa wax la benn, wax la ñaari mbir si moom, maa ko gënal ay doomam. Xam nga loolu xanaa?
Man Sonko maa gënal ay doom yu mu jur si gaño.
Est-ce que loolu moo tax kon, xanaa loolu moo tax kon nga am comportement bii ngay defee?
Aw ma Kon yow, tu me connais pas.
di waxee ak doole.
Man depuis yow dama nga laaj ma, man sama armée, man am na yoo xam ne du ma ko dund. Man bugg injuste maa ko njëkk a dund Ousmane Sonko. Man armée lañ ma nekkoon leen naa malak di ma parkat biir armée. Ma ne ko armée amutul dóor ay parkat bu maa ngi marine nationale. Bu colonel bi yëgee ne Assane dañ ko parkat, lendemain daf ma convoqué bureau militaire, ma ñëw, mënu ma noo yow yaa am dëgg, amul droit de la parkat. Fii à la marine nationale dañuy wax nit ñi nañ ñu jàng ji, fii jàng moo fi am. Wax leen naa bi sama kanam devant tout le monde, couleur mi ngi toog lundi, mu ne ko fii amul dóore. Biñ paree damaa bind sama lettre démission ne ko bàyyi naa. Colonel bi ne mu déggoo ma de, Mamadou Ndiaye moo fa nekkoon. Ma ne ko bàyyi naa. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko man kenn du ma dóor. Man injuste maa ko njëkk. Man dama naan fay ko sama xaalis 11 410 francs, séddale ko sama classe yi. 11 410 francs lan la mën a à l'époque armée bi may fay ko armée. Man fay ko naa 3000 3600 francs bango xaalis ñu am li leen la fay sëñ bi. Man déggoo ma ne man on m'a formé comme ça. Man bokkuma ak yeneen Sénégalais yi nga xam ne maanaam tey jii nii ñoom dañoo jàpp ne voilà Azoura dafa con, dafa dof. Non, non, man yow bu ma la jàppoon 2 fan, 2 semaine, man doon nga doon soldat. Yow su ma la jàppoon 2 minute nga doon soldat, parce que man on m'a formé militairement. L'homme qui m'a formé, c'est un militaire. Tu sais le mot militaire, va chercher le mot militaire. Quelle est lan mooy, quelle est la définition du militaire? Dama la nga di bind loolu. Quelle est la définition du militaire? Quelle est la définition du soldat? Nga xool ndax man soldat laa, ndax man dama war a yem ak yenn civil yi nekk fii di wax. Man dama lay wax benn affaire. Keroog bu nit taxawee ñu ne Ousmane Sonko nee na Azoura na toog, waa nga xam ne man maa nekk gor, waa nga xam ne man gor laa, waa nga xam ne man ay gor ma sukk jur.
Boobaa
Déggoo ma de. Waaye yow sëñ bi xanaa déggul leen wax. Bu ma Sonko waxoon ne moom si boppam, bu ma Sonko moom du wax loolu. Man xam naa Sonko, sëñ bi, xanaa yéen a ko xamul nag moom. Man Sonko lu mu dee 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 xam naa ko ci ay yoo xam ne du ko def. Non, non, il peut pas faire. Non, non, du ko def, xam naa ko de.
Ah kon Sonko kon moo lay bàyyi ngay attaqué Diomaye nu la neexee nii kon.
Yow bàyyi ma, yow bàyyil di wax Sonko damay attaqué Diomaye. Yow bàyyi loolu. Yow loolu nga gis si man. Tey jii yàlla moo ne tey jii nit boo neer da ngay dem Sangalkam 1 heure du matin. Ah man bu ma demee damay jommi. Boo demee da ngay jommi, ndax boo demee bu geene ne bu muus ne ñeew nga ne yooyu jommi naa, yaa jommal sa bopp. Kuy dox guddi du geesoo. Dégg nga ma wala dégloo ma?
Mais ok, léegi man damay laaj léegi kon yow da ngay attaqué Diomaye ba pare te kuy contresigner affaire yi Ousmane Sonko la. Yow léegi lu tax doo attaqué Ousmane Sonko tamit?
Xanaa déggul mi leen wax. Bu son excellence signé jox Sonko, Sonko foo jaar mu signé.
Waaw.
Sonko yebul Diomaye bi. Kan moo njëkk a signé si ñoom ñaar?
Léegi nga bàyyi.
May ma tuddi. Kon moo njëkk a signé, Diomaye moo njëkk a signé wala Sonko moo njëkk a signé?
Mooy président de la République.
Mooy président de la République. Bu nekk man président de la République Waa defal naa ko signé.
de tous les Sénégalais.
Ñun waxuñ dafa signé wala signé wut. En tout cas ñun ñoo man si boppam loolu sama intime conviction la. Man maa ne lu son excellence def, man d'accord ma si. Loolu dañ ma bàyyi sama conviction.
Am nga ci droit.
Loolu lu attaqué la. Man maa taxaw ne man lii neexul ma. Tey xam nga la doon métti, Diomaye di ma jox ma añ wala mooy jox ma lekk wala mooy jox ma naan. Diomaye son excellence moo mun ma de, Ousmane Sonko moo mun ma de. Dañoo bokk parti, bokk lu ñu gëm, bokk Sénégal, waaye kenn ëppale wu ma Sénégal de. Te bu ñu doon jaay Sénégal, Ousmane Sonko du ma ëppale, bu ma ko njëkkul am sama part.
Yow booy wax dafa mel ni yaa moom parti bi wala yaa.
Waaye ak man yow bàyyi di ay waxu moom ak ay non, yow da nga kii ak bàyyi loolu. À chaque fois yow wax jooju ngay bëgg di wax fii, kenn moomul dara. Yàlla maywut daa able, yàlla dafa dénkaane. Li nga am nii yàlla moo la ko dénk, moomu la ko de. Fi nga toog noonu di wax, yàlla moo la ko dénk. Suba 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 mën nga fa jaaree def yàlla soppi la leneen. Ca ci leneen.
Waa la may wax ni.
Waa Waa dëgg, yow dëgg moomu loo. Dafa am ay nit yu lay suivre, am ay nit yu may suivre, te nit ñi may suivre yow ak nit ñi lay suivre gënoon a nekk ay responsabilité. Dama lay wax, gënoo ma xam àdduna, donte yow yaa ngi États-Unis, waaye gënoo ma xam àdduna. La ma tumuraanke tumuraanke wuloo ko, la ma xam-xamuloo ko, la nga xam.
Azoura nag dañu wax ci yow, bàyyi wax ci man, bàyyi wax ci man de.
Non, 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 dañuy wax.
Yaa ngi bëgg yàq affaire yi.
Non, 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 dañuy wax pour ñu dem. À chaque fois damay dégg sooy wax na non, yow yëf mi yaa moom.
Non, yow ay question la, question la, xoolal Azoura.
Waaw, question dafa ànd ak réponse. Yow yaa wax. Bul sax Waaw, ma Question yi ñi la koy préparé di la ko jox, ñoom buñ sàkk la ne sama xel mi ak lu suma xol bi.
Ay question yu ma posé la.
Man xam laa jàppee doomu aadama.
Non, ci commentaire yi la ñuy xoolee ñun di poser question.
Xam nga laa jàppee doomu aadama.
Li nekk ci xolu yenn Sénégalais yi, dañ lay laaj rek.
Xam nga laa jàppee doomu aadama. Ne ma ñaari mbir.
Ñaar.
Muy foi ak gëm Yàlla. Man ba amul foi du ma ànd ak yow. Man boo ñëwee naan ay san sama xarit nga, dama laa bëgg, duñ xoolal sama raan laa lay bàyyee. 2 semaines ñu xuloo ma ak yow, ku nekk dem sa yoon. Bu 2 semaines passé nag moom mën naa nekk ak yow. Man ku ma nekk, képp ku ma nekkal 6 mois xuloo ak man rek, mën ngaa nekk ak man.
Vu que tu es proche des autorités, pourquoi ne pas leur parler en privé au lieu d'utiliser les réseaux sociaux?
Man je parle pas aux autorités li nga xam ne ça concerne tous les Sénégalais. Ce qui concerne tous les Sénégalais, dañ koy wax, tous les Sénégalais dégg ko. Moom yow yaa wax sànq dafa am diggam parce que dafa bind ci tous les Sénégalais, dafay xoso xoso tous les Sénégalais. Man waxuma bu mu ko def. Ousmane Sonko moom boppam bu ko neexoon ne képp ku ma doon saaga ndey baal naa ko, wax na ko. Waaye Ousmane Sonko man moomul ma. Ousmane Sonko moomul ma de. Dama am cër si moom, ku ma amee cër si man. Bu muy toog di ma oo téléphone dama Assane defal lii, defal lii, defal lii, dama koy def parce que cër la. Ousmane Sonko am na yoo xam ne sax mu ngi koy def sax doon sama papa du ma ko wax, te maa ngi koy nangul. Man maa ngi nangul Ousmane Sonko loo xam ne sama papa nangul ma ko man, sama papa suma ak suma yaay ma jur.
Sama papa ak sama yaay ñoo ma gënal Ousmane Sonko, moo ma gënal sama papa ak sama yaay.
Sama yaay ak sama papa ñoo ma gënal Ousmane Sonko, waaye dafa am foo xam ne Ousmane Sonko lam man si man, sama papa sama yaay mënuñ ko si man.
Loo waxaatal nga ne?
Ma ne. Puub du okke du jamaa ko dëgg sox.
Déggu moo la foofu de.
Puub du okke du jame, waaye ku ko dëggu sox.
Loolu mooy lan?
Waaw, Ousmane Sonko dafa am loo xam ne tey jii daf ma ko feeñalal. Dafa tax Ousmane Sonko dafa tax Sénégal yëpp xam ma, bëgg ma. Ci jamono ji may wax yow, lépp lu ma lekk ak lu ma naan ci grâce à Ousmane Sonko. Dégg la loolu xanaa? Ñi may may xaalis, ñi may oo di ma may ay yére, tey may nañ ma trois paires dàll. Ki ma ko may, c'est grâce Ousmane Sonko tax may ma ko. May ma ko sama papa, sama yaay xamul sama papa, sama yaay. Ousmane Sonko la xam, Ousmane Sonko la bëgg, moo tax mu jaare ko ci Ousmane Sonko may ma ko.
Kon xanaa kon Ousmane Sonko de nag moom mi ngi lay arrangé de kon.
Ousmane Sonko am na ñoo xam ne ñuy Am na ñuy lekk si xaalis Ousmane Sonko ba léegi.
Aïssatou Diop Fall li mu doon wax dëgg la. Aïssatou Diop Fall li mu wax kon dëgg la kon.
Su ma yoon nekkul si mbaamu xaram moom, su ma nekkul si moom.
Astaghfirullah.
Xamul tax su ma nekkul ci moom. Man képp ku bañ Sénégal, bëgguloo Ousmane Sonko, su ma nekkul ci yow, su ma nekkul ci yow. Waaye na ma wax ko ñaari mbir.
Mais Azoura, xam nga lan moo ma jaaxal yow?
May ma tuuti.
Ata Aïssatou Diop Fall li mu la wax lépp, lu tax porto plainte? Parce que li mu la wax lépp diffamation la. Man loolu moo ma jaaxal.
Déggul ma li ma la wax xanaa. Man état laa. Man xam nga lan mooy état laa. Man xam naa état ni muy fonctionner parce que sama maam xam naa, sama maam jàngal lu bari, sama maamaati maam jàngal nañ ma. Nit bu wax buy wax si yow chaque jour lu di la saaga ndey, da nga koy dajale li muy saaga ndey yëpp, nga def ko si benn vidéo, bàyyi benn moment jot nga ne ko am procureur wala juge gi nii. Cinq journalistes yi daal xam naa leen porter plainte.
Ah.
Te bu ma leen porter plainte, wuyuñ si wuñu wóor na Alquranu karim bu baax ngay xam de quel bois je me chauffe.
Cinq ñaata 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 la?
Ah, loolu dinaa la ko bindal ci suuf de.
Ah de yow nag ci kaw ngay wax, yow doo wax.
Waaw, benn daal Aïssatou Diop Fall, benn daal ci Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall, waaw.
Benn.
Benn, ñaar.
Waaw, kenn kaa ngi Sen TV, kenn kaa ngi Walf Fadjri. Dama lay wax de, caaxaan nu mu de. Cinq journalistes yi moom naa leen porter plainte moom, parce que man kilifa laa, maay suma taw papa di suma taw yaay. Ñoom ay kilifa lañ te mosoo gis may attaqué benn journaliste, mais à chaque fois ñu ngi may wax di ma diffamer: non Azoura nangam, Sonko may na ko oto beeg. Sonko musul, Sonko du may, Sonko musul may xaalis. Man Sonko musul maa may xaalis. Waaye dama la cinq journalistes yi naa leen porter plainte. Kenn kaa ngi Sen TV, Walfadjri ak Aïssatou Diop Fall moom noonu. Mbaam xuux moom du ma ko répondre nag moom. Bu yoboo na wax lu ko neex, waaye dama la du gudd fan de. Man tant que yaa ngi wax si man lu ñaaw, du gudd fan. Maa ngi fii laaj bi nag, bu yeboo ngeen capturer ko, denc te dëxëñ. Munoo tooñ Ousmane Sonko di wax si moom lu ñaaw, nga ëlbatiku di wax, ngay wax, nga ëlbatiku di ñëw si Azoura di wax lu ñaaw. Man baa sama bopp de. Man su ma la mënu baax, damay dem si sëriñ man.
Ah, kon da nga koy liggéey.
Waxuma waxi liggéey. Man dama protéger sama bopp laa wax, ba bëgguma nit tooñ ma tooñ boo xam ne maanaam tey jii nii même su ma meree day jékki-jékki dem si yow, mais dinaa protéger sama bopp ba balaa mer goo di àgg si yow ma avertir la.
Mais Azoura, yow parfois da ngay wax, mais da nga jàpp ne yow, c'est-à-dire mat kii, le président Diomaye moom président Pastef la rek wala président Pastef kese la wala? Parce que yow parfois booy wax noonu ngay def.
Son excellence Diomaye président Pastef, le président, dama lay wax benn affaire.
Ah.
Man dama lay wax benn affaire. Son excellence awma moom benn xaar may ma jaaga. Suma papa la, suma xarit la, te nit ku ma gën a respecté la ci Sénégal. Diomaye moom laa gën a respecté ci sax que président Sonko. Xamul tax, ndax Diomaye sama affinité ak moom demewul comme ni may def Sonko. Dafa ma ne ko non, man doo ma def lii. Sonko bu ma neexoon tey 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 foog ko léegi, parce que kooku man ak moom la. Sonko moo dund, Sonko moo dund ak man loolu. Si Sonko lañ saaga suma ndey, si Sonko lañ jàpp suma yaay na ko cagala, si Sonko lañ jàpp suñu waa kër yëpp teete leen de doomi xaj ak ñeneen ak ñeneen ak tant d'autres. Man ma wax la benn mbir, à part man, à part Ousmane Sonko, amul keneen ku ñu saaga si parti bi. Génneel ma ko. À part man, kan lañ taxaw fii di ko saaga ndey? Am na ñoo xam ne ñu ngi Europe, dinaa leen porter plainte de Interpol directement. Wër na Alquran karim, yow xamuloo ma de. Man maa raw FBI, damay topp kaa ba 20 ans.
Kooka la moo laa sa xarit.
Man moo laa lijjantiwuma ko. Man du ma ragal laa la wax. Te wër na sëñ Fallu laay waatal nii, wóor na sëñ Fallu, mën na ma waat ci Yàlla ne mën na ma waat ci kaamil alxuraan, mën na ma waat ci kaamil alxuraan, sama plainte ak ñoom di foog Interpol jot ci. Loolu nga xam ne du ñëwee Sénégal lu bëree bëri bëri dina xew. Du ma xale de. Xam nga sénégalais ndeysaan ay noo bëggul ku lan ku tooñ, xamuñ ku tooñ, ku fayu dañ xam. Man su ma baalu damay fayu de. Yàlla moo si alxuraan bu ñu la tooñee ñetti yoon mënoo baale, fayul.
Ousmane Sonko dernière sortie am, lu tax yow bi mu sortiree ba pare ñu gis sa réaction ci veille bi?
Bi mu sortiree ba pare.
Bi mu waxee ba pare ba pour dalal ñëpp, pour wax li nga xam ne sa sortie la veille gis nañ ko.
Ousmane Sonko man bi muy wax boobu wax naa ba pare, man maa ko njëkk a wax. Man sama vidéo boobu noonu.
Après
sama vidéo boobu maa ngi ko def 10 heures laa ko def, xaw ma 11 heures. Moom guddi la wax. Man je suis pas là pour ne Ousmane Sonko baal maa la tooñ de. Man Ousmane Sonko moom moo ma tooñ de. Waaw. Man teg ma fii di wax Ousmane Sonko dama baal de. Du Sonko deful ma, Sonko tooñul ma ko de. Sonko au contraire, ñun sénégalais yi, ñun Sonko ñun amul dara, desuñu ko dara ñun. Au contraire ñun moom moo ñu desal, moom moo ñu desal ñun.
Mais jàppoon ne ñoom Sonko moo ñu tooñ.
Dégguma.
Jàppoon ne Sonko moo ñu tooñ.
Moo tooñ kan?
Moo ñu tooñ ñun moo ñu tooñ.
Man sama bopp laa xam ne, xaw ma yéen de, man sama bopp laa xam.
Non, tooñ ci yow mi nga xam ne ni fi mu toll nii da nga fay nekk rek sa waay. Dégg naa gars yi ngay wax rek fi mu toll nii, lu nekk nga wax ko fi mu toll nii, ñun duñ ci mën dara ndax li nga.
Mooy lan? Génne ma lépp lu lépp, génne ma lu ma wax loo xam ne ñaaw na, teg nga ko ci sa bët sénégalais ne Assane mii kat wax dëgg Yàlla kii jar na mu ñu tëj làmminam.
Ndax doole ngay waxee nag Assane, da ngay waxee doole. Ñàkk ak ñàkk respect suñu autorité yi parfois.
Man nee naa la man suñu militaire Lii c'est le sang, c'est lii don la, lii du deñ. Ñun suñu waa kër ñëpp noonu lañ mel, ba ci football ba ci lépp. Xanaa déggoo ne la wax lii don la, il faut ñi ku nekk Yàlla may ko, Yàlla nangu ngeen nangul ko lu ko Yàlla may. Sonko dafa am lu ko Yàlla may. Sonko maanaam dañoo bokk rawaan. Président Sonko dañoo bokk rawaan man ak moom.
Mais Ousmane Sonko, yow moom est-ce que jàppoo ne yow Azoura nee nañ dafa ëppal, arrogant na, incorrect na ak autorité yi, amul benn respect ci ñoom. Loolu la.
Ñan ñoo wax loolu?
Non, ci commentaire yi la ñuy xool rek di bind di wax.
Ñoo xam.
Loolu am na wala amul?
Ñoo xam, sama nekkul ci loolu. Damaa ëppal ak damaa def lii seen yoon nekkul ci loolu. Waaye man xam naa respect bi ma am envers les autorités man.
Parfois booy wax dafa mel ni ku Azoura dafa nekk nit ko intouchable.
Man.
Waaw.
Yàlla rek mooy intouchable ak yonent bi. Bu noonu loolu Sonko du tëdd kaso, moom mi may topp.
Bi mu Bi mu nekk tëdd kaso opposant rek la woon.
Man olof laa lay wax de. Ma ni la Sonko bu fekkoon dafay intouchable dugg kaso laa la wax. Man Sonko moom bu baax.
Jamono ji nekkuñ di dund li nga xam ne Macky Sall moom lañ doon dund ci yenn ni ñu koy wooyee partisan APR yi, c'est-à-dire tey boo defee, tey Azoura bu defee lu ne lenn, kenn du ko wax dara, ñeneen bu ñu defee ñu tëj leen. Est-ce que Dund loolu?
Lan laa def? Lu ma def?
Laaj la. Démb seetaan nañ benn émission boo xam ne ni.
Lan laa def? May ma tuuti. Lan laa Waaw.
Foofu laay waxee, foofu laay waxee. Léegi question la, am na benn émission bu ñu def. Maïmouna Ndour Faye. Mu am question bu mu posé ki nga xam ne moom la invité woon.
Mooy kan?
Damay fàtte tur bi, mais am na ku mu invité woon démb.
Kan la?
Dernière émission ki mu invité woon, daf ko laaj, daf ko doon wax ci kenn koo xam ne nii dafa xotti drapeau Sénégal. Azoura, da nga mës a xotti drapeau Sénégal wala?
Man boo génnee vidéo bu subaa ma rendi suma bopp.
Non, dama laajte question rek la.
Waaw, man tamit dama laa posé question aussi. Ma ne la bés boo gisee vidéo bu Assane di lakkee drapeau Sénégal, bu subaa ma rendi suma bopp.
Parce que ci commentaire rek laa gis ne ñu bari naan Azoura la, Azoura la, Azoura la.
Waaw, léegi nañ génnee, xam nga loolu, xam nga man la lay wax benn affaire man.
Man sama bopp dugg naa di xool vidéo ba sonn, mais gisuma vidéo.
Ba Léegi sëgg xooluma commentaire. Man commentaire li yemul suma bakkan bi de. Ñoom ñii bu ñu amee lu ñuy wax, dañ na wax ko seen papa ak seen yaay ak seen ndey ak seen papa yi, seen ndey ak seen baay.
Photo Diomaye xotti woo ko.
Photo Diomaye, yow suma fit gi déggum la wax, damaa ragal suma fit gi. Su ma doon may xotti photo Diomaye, dama koy def nii mu leer. Où est le problème? Man li ma man xam nga après sax laa rendre compte na man sama ordonnance yaay bi ñu ko bindoon laa téye xotti ko. Xam nga di nga doomu aadama yi nañu bàyyi caaxaan, nañu bàyyi caaxaan gi. Waaw.
Dégg ma leen wax nga.
Ma ne la sama ordonnance yaay bi nga ko bindoon, xam nga sama yaay fa ne ko opéré, ordonnance bi nga ko bindoon ma teg ko si ko table bi di ko lire, bëgg ko scanner, envoyé ko le docteur. Ordonnance boobu laa téye xotti ko. Mais bi ma koy xotti xaw ma na sax ne ordonnance la na am nangam. Ñoom dañuy wax naan dafa foto xotti ko. Sëñ bi lu ma ragal a wax toog fay jooy, waaye dama ragal suma fit bi laa wax. Ah, déggoo ma? Yow yaay toog di xool commentaire, man si wuruma commentaire. Man commentaire taxul ma ñëw fi de.
Non, man damay poser question rek.
Voilà, léegi nag sa question yi moom boo ko man nee naa la loo ma posé ma tontu ko. Man ngay waxal de. Eñap ñëwal, loo bëgg a posé, maa ngi fi yow, maa ngi yow ba 5 heures du matin.
Serigne Mboup.
Waaw.
Loo ñu mën a wax ci moom? Parce que dañuy gis ni yow Serigne Mboup, da ngay Serigne Mboup moom lu baax rek ngay wax ci moom. Xanaa da lay dafa am lu mu lay jox.
Sëriñ bu ma joxee ma lekk de. Bu ma joxee ma lekk ko.
Da nga koy liggéeyal.
Déggul la wax, ma ne bu ma joxee ma lekk ko laa wax.
Waaw, ndax da lay liggéey, da nga koy liggéeyal.
Sëriñ dépassé naa moom, maa ngi moom dépassé naa ay da nga koy liggéeyal. Sëriñ dama ko jàppale. Bi mu soxlaa mairie Kaolack, dama dem. Man je suis la seule personne bi man la seule personne bi dem Kaolack campagne gagné ko man.
Sëñ Mboup lu mu def Kaolack ba ñëpp yaakaar na ni fi mu toll nii am def na dara?
Waaw.
Ñu bëri nee nañ liggéeyul dara Kaolack.
Ñu koy wax nañ jël mairie bi jox ko seen bàyyi, ni nga xam ne dinañ doxal mairie bi. Ñu wax loolu, il faut ñu jël mairie bi jox ko seen bàyyi wala ñu jox ko seen mag ñi, ndax dinañ doxal mairie bi. Bu ñu yaakaar ne mairie da nga ñëw rek di tabax de. Sëriñ bi dafa nekkoon, Macky Sall nekk bi di ko xaj lu bari. Man sëriñ bi war na ma gis ay jëfi Macky Sall yoo xam ne lu bare bare su ma ko waxoon fii da nga la li xamut. Macky Sall toog, sëriñ bi toog, sëriñ bi vocal na Macky, Macky tontu ko. Sëriñ moom wax si la mu ne bi ma vocalee Macky, Macky moo ne ma boo ma jàppale du ma defar Kaolack. Wóor na Sëriñ Touba, man maa dem 22 heures boobu màggal Poroxaan jot na, ma ne ko président, mu ne ma ko lii bu ci tontu. Ma ne ko Kaolack yaay ku koy defar yow, ndax am nga moyen bi, am nga capacité bi, am nga xam-xam bi, am nga xaalis bi. Fii ñun suñu bàyyi dañ mën a génnee benn 32 millions may ko waa Kaolack. Nañ waxtaan rek. Fii kan la sa papa mën a toog fii rek ñu ne fii am na ay milliardaires yu fi nekk, am na ay ministres yu fi nekkoon, ay ex-DAGE yu fi nekkoon. Lan nga gis ñu dafa ko Kaolack?
Ni ñu koy wooyee Serigne Mboup, yaakaar na intérêt boppam kese moo tax muy wax.
Yow sa intérêt moo tax nga invité ma di ba ne nag may jox 100 000 francs.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Yow live bi man awma ci intérêt de, nag maa daa ko wax.
Question la.
Non, dama la danga ma daa ko wax.
Déedéet, question la. Yow xanaa da ngay yaa ngi commencé mer de sama waa ji.
Déedéet, non, man bokk man ay affaire mer, ay affaire de mer ak ay affaire de kii ak man loolu dafa dindi su man. Man dañu ma man je suis militaire, loolu bokk si man. Dañ ko raxas ba mu set, esprit boobu dañ ko raxas ba mu set, teg ko fële.
Moom xanaa intérêt moom intérêt moo tax li muy def nii yëpp intérêt la ci gis xanaa.
Yow.
Ay 32 millions wala déet, bul wax ci man, waxal ci question bi. Lu tax dafa mel da ngay mel.
May ma tuuti ma wax la. Yow li ngay def.
Yow léegi dañ lay poser question au lieu nga répondre ci nga répondre ci man.
Daa la répondre. Yow li ngay def, ban intérêt nga si am? Yow li ngay def ni man ak yow nii.
Ah waaw kay, très bien. Sénégalais yi démb ba may kii dañuy wax nañ invité Azoura parce que dañoo bëgg nga wax.
Sëriñ bi, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ma wax la ñi nga nañu bàyyi di wax ci nit te xamuñu ko.
Ok, loolu réponse la.
Man nit ki su ma ko nit ki boo ko fréquenté wul, bàyyi di wax ci moom. Nit ki boo ko juddelewul, bàyyi di wax ci moom. Nit ki boo ko xamul, nañ bàyyi di wax ci yëfi jàmbur. Man bu fekkee mos nga maa gis ma wax ci problème jàmbur, génn benn vidéo bu ma taxaw naan diw de ah dee mun man du ma wax ci benn problème sénégalais, sama nekkul ci nga boo defoon taatu neen fii, sama nekkul ci yow. Du ma la laaj.
Ci man.
Waaw, dama lay wax exemple.
Booy bi yeb na ma nag ko dëgg Yàlla.
Magaloo bu la bàyyi di ma wax boo yeb nga ma, man kilifa laa, day ma naan kilifa gi war nga dem Azura.
Azoura, yow maa la mag fuuf.
Man du ma booy.
Mais maa la mag.
Maa ngi sama 38 ans. 38 ans laa, magaloo ma.
38 ans.
Waaw.
Azoura, respecté ma yow tamit. Barke Barke sëñ Babacar Sy, maa la mag.
Magaloo ma. Magaloo ma 10 ans de.
Azoura, ma xool ñaata la magee.
Waaw.
Magee naa la 7 ans.
7 ans mooy mag.
Ah mais un an sa mag la.
Ma dama lay jox xam-xam.
Waa.
Nit koo mag xam nga ban âge lay commencé.
Waa léegi wuy ma.
10 ans lay commencé jëm kaw. Magaloo ma.
Waa léegi ñu ko.
Bi ngay am 7 ans laa juddu, bi ngay dugg école boobu juddu naa.
Azoura, man mi ma man bu ma boo ma laajee ci man ngay wax, man ci la.
Waaw, mais Maguloo ma mag.
Azoura, boo xëyee. Boo xëyee, waaw kay, maguma la, ok, njaam mag.
Ah.
Azoura.
Boobu man juddu naa, bi ngay dugg école boobu man juddu naa.
Waaw léegi.
Kon maguloo mag boobu di wax di dox rek di wax.
Ok Azoura, boo xëyee suba teel looy def?
Nga ñëw di wax sëriñ bi pare gunu da nga ne sëriñ bi moo dara dalay fay. Man de wóor na Sëriñ Tuubaa, ma wax la. Xam nga benn affaire de, bi sëriñ bi ñëwee ne dama lay jox poste mairie ba, ma ne ko monsieur le maire, ma ne ko man soxla ma poste. May naa la.
Sëriñ boobu moo ne la da lay jox poste.
Waaw.
Mais yow Yow luy Azoura, yow looy liggéey ba moom lay jox poste yow, te am ñeneen ñu fa nekk moo leen jox poste?
dama lay jox poste boo xam ne. Ñan ñoo fa nekk?
Ah, am na ñeneen ñu yelloo gën a poste bi de, wala yaakaaroo ko?
Kan moo gën a yelloo poste boobu noonu ci mairie Kaolack bi, kan la?
Question la rek.
Waa kan la? Waaw, man kay boo bëggee boo mën su ma ne soo indee question da nga fay teg dara. Kan moo gën a yellool sëriñ bi jox ma poste?
Jàppoo ne Jàppoo ne am na ñeneen ñu la gën a yelloo poste boobu?
Man loolu xaw ma, samay nekkul ci ñoom. Man sama bopp laa kippe. Bi ma sëriñ bi waxee ne dama lay jox poste, dama ko ne du ma ko jël. Mu lu tax? Ma ne ko noonu, man la ma doon dimbale, dimbale naa la ko, jàppale naa la, gunge naa la, kaasal naa la ba fal nga nekk maire. Li ma mën mooy may la 3 ans, boo defaree ñu génnee, boo defarul ma génn wax la ma war a wax. Sëriñ bi maanaam moom xuloo nañ fi xuloo bu tàng jër, wax na ma li mu fi defut, wax naa ko sama xalaat, wax naa ko man damaa bëgg bi sàmm kàddoom, wax naa ko man bëgguma nit ku may wax te du xarte du ko def. Ba ma paree, pare naa si.
Kon moom du sàmm kàddoom.
Ma ne la lam ma diggoon, man laa wax, man sama diggante ak moom, lam ma waxoon defut ko. Bi mu ne ba xam ne rendre compte ne lii ñu defoon ak man defut ko, dafa ñëw woo ma, ma ñëw toog, mu ne man li nga wax dëgg la, gars yi ñu waxtaan, man sa kilifa laa, lii ak lii ak lii ak lii, ma nangul ko loolu, conviction am la. Ma jël sama conviction, dama ko war a ma bàyyi ko jàpp ko.
Ku dul sàmm kàddoom, nan lay mën a sàmmee kàddu askan wi?
Ma ni la waxuma la moom sàmmul kàddoom de, dama la man ak moom lañ jëflante, man ak moom laa wax. Lam jëflante ak waa li muy jëflante ak waa askan Kaolack su may nekkul ci, waaye dama la man lam jëflante ak man suñu diggante lañ doon waxante man ak moom, dafa am loo xam ne defut ko. Ma ne ko lii kat defuloo ko, bàyyi ma téye suma bopp ci yow, man moomuloo ma.
Ministre yi nekk fii, balaa ma la poser yeneen question, ministre yi nga xam ne nekk nañ fi, jàpp nga ne ils sont accessibles?
Waaw.
Mel ni nekkoon ministre Macky Sall yu yàgg yi.
Non. Man de ministre bu ma si oo téléphone da ngay jël téléphone. Abbas Fall day jël téléphone am, Birame Souleye la même chose, ministre de la pêche, ministre de l'agriculture, ku ma si woor nga jël téléphone.
Yow Azoura, ministre yi, yow yaakaaroon ne da nga leen a, c'est-à-dire da nga leen jàpp otage.
Kon nañu ñàkk fayda. Man Assane Gueye mën na day jàpp ay ministre otage, kon ñàkk nañ fayda trop. Dañoo bokk lu ñu gëm rek, bokk yoon rek, ma leen dimbali si lu bari nag. Déggoo ma xanaa? Man topp ma ministre yi de, xam nga laa topp? Président Ousmane Sonko laay topp.
Mais jàpp
Moom moo ne ma suivre Jomaay, Jomaay la jo, moom moo ne ma Jomaay mu ngi nii, damay suivre loolu.
Jàpp nga ne ku topp Ousmane Sonko liggéey la?
Jàpp ne ma.
Jàpp nga ne topp Ousmane Sonko liggéey la?
Topp Ousmane Sonko.
Waaw.
Ah yow de yaa ngi indiwaat beneen débat. Nee naa la man bi may liggéey Ousmane Sonko xaw ma ko.
Man ma liggéey, ma ñàkk liggéey, seen yoon nekkul ci yéen Sénégalais yi. Ndax seen ndey ñoo jox suma papa, suma ndey ak suma papa, ndax yeneen koy jox dépense la ma seen yoon su ma liggéey, su ma liggéeyul. Sëñ Touba dafa am ñu ko toppoon. Sëñ Touba, maam Cheikh Fall topp na sëñ Touba, bàyyi léppam, bàyyi ndeyam, bàyyi bàyyam, dem jébbal sëñ Touba. Kon xanaa maam Cheikh Fall dafa ñàkk fayda? Kon de maa tey, man de maa topp Sonko, maa tey maa ànd ak Sonko, maa tey.